Ci mbokk yi woy it ànd ak ñun di ñu seetaan, boole ci di ñu topp fi ñuy baaxoo di ñu toppee rek saa su ne si seen chaîne YouTube bi di Biorahma ak si seen page Facebook, muy chaîne woo xam ni daanaka rek dañuy waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu bio et puis di ko defar, boole ko di ko distribuer ci réew mi ak bitim réew, ngir may ku ci nekk foo nekk nga mën ko am ci anam yu sell te wóor. Nee naa la mbokk, suñu produit soo ñu dee topp ci chaîne YouTube boobu di Biorahma, nga xam ne chaîne ni daanaka dañuy waxtaanee lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu bio, lu naturel. Te yenn saa yi nga dugg ca gis ci lenn loo xam ni daanaka bëgg nga ko te nga dëkku ci réew mi wala ci bitim réew. Danaa la soo ànd ak ñun si 77 244 98 05 mën nga am suñu produit. Su dee yaa ngi fii ci Ndakaaru, di wax ne dañuy def ay livraison à domicile dimanche, mercredi, vendredi. Léegi bés bu Yàlla sàkk sax livreur yi dem daal di livrer. Nee naa la su dee ci yaa ngi Ndakaaru, livraison bi 1500 la. Su dee yaa ngi ci région yi, donc moo xam Tamba, moo xam Kolda ak fu mu mën a nekk rek te nga nekk ci réew mi, war ngaa mën a am suñu produit. Su boobaa nag nit ki dafay fay 600, maanaam 3000. Su boobaa dañ koy jaarale poste. Suñ ko jaaralee poste, poste ci boppam su yëf yi àggee foofee nga xam ne dëkk na fa te moom poste, poste ci boppam ñoo lay woo nga ñëw jël ci ko nànk. Kon ki dëkk Tamba, Louga, Matam ak fu mën a nekk ci Sénégal te itteewoo suñu produit, gannaaw ba mu yëree li nga xam ne moo di chaîne YouTube Biorahma te mu itteewoo bëgg suñu produit, mën na daal di woote rek 77 244 98 05. Incha Allah dina am produit ci anam yu sell te wóor. Mbokk yi nekk ca bitim réew, donc ak GP yi, ñoom lañ di wëy di ànd ak ñoom ci liggéey bu rafet bi nga xam ne saa su ne ñoo ngi yombal yëf yi, di ñu gunge ci yëf yi ak confinement bi ak li nga xam ne moo di coronavirus bi xaw a sooxal yëf yi foofu ci bitim réew. Di wax ne teewut sax ñoo ngi yóbbante yëf yi, ndax am na ci yenn dëkk yoo xam ni daanaka rek ubbi nañu seeni frontière ba poste bi colis yi di jaar. Tamit di wax ne am na ñu jot a yónnee, yëf yaa ngi ci yoon yi, dinañ ko suñu borom. Mbokk yi, tey rek dellusiwaat fas yéene wanewaat ak yeneen xeetu produit. Nee naa duñ ci tàyyi du mukk saay suñu waxtu maye ñu fas yéene jukki ci rek lenn na loo xam ne rek daanaka rek fàttali lay doon, ndax ñi ñuy topp saa su ne ci page Facebook bi, liñ ciy wax yëpp daanaka waxoon nañu ko, waaye nag dina ma ñu may saa su ne ñu fàttalante suñu biir. Fàttali dina may ku ci nekk ku xamul xam, xam ku ràññewut xam-xàmmee ràññee. Yooyu tamit yaakaar naa suñ ko dundee, suñu borom mën nañoo dimbali ba yu bari ñu mën ca mucc. Li nga xam ne moom la ñuy dund nii ci coronavirus bi, di ñaan suñu borom rek comme ni ñu ko di ko defee ci tàmbali bi ba léegi, ñaan ko mu dàqal ñu ko, ñaan ko mu dàqal ñu ko ba nga xam ni mu doon fàttali boo xam ni daanaka rek day jur njariñ ci àdduna bi yëpp. Te ñu bëgg nag bu ñu ca noppee ku ci nekk daal di ci mën ci defaru, defaru boo xam ni dafay tukkandiku ci zaahir bi, waaye defaru boo xam ni day doon ci baatin bi. Yaakaar naa ne loolee suñ ci saxee di ko def rek, suñu borom mën nañu dimbali ba lépp loo xam ni daanaka rek dimbali na ko ci mën ko ci dimbali. Mbokk yi, savon yi duñ ci tàyyi mukk di ci wax, ndax saabu nee naa dafa am solo ci dundu nit ki. Saabu bi nit ki saa su ne dafay soxla saabu, waxtu dolli mu doon saabu ni daanaka la ko composé, la ko tënk day doon ay produits bio yu naturel, ba nit ki su ko dee daf ci sentir boppam njariñ bu yaatu woo xam ni daanaka rek moom ci boppam daf koy xam, raxti dolli ñi koy gis xamit ne kat am na changement bu am solo bu nekk ci der bi. Loolee nag saabu daf koy def. Ci saabu yi nag lañ ko defaree mooy ay composition chimique. Ñenn ñi moo tax saabu yooyu, ndax jàpp nañu ne saabu yi ñuy composé ak composition chimique dafay yàq seeni der, waaye am na ci leneen loo xam ni c'est naturel. Moo waral seen cabinet Biorahma indi leen ay savon yoo xam ni base bi ay yoo xam ni cabinet Biorahma ko defar ngir mën cee gunge askan wi ci loolu. Ci saabu yooyu muy savon teint marron, savon teint marron, lu marron, lu chocolat ak lu noir mën nañu ànd, ndax ku ci nekk ci ñoom der wi nga am yaa ngi ko bëgg a maintenir ba du am benn lenn lu ko soppi wala lenn lu ko changé, lu dul da nga bëgg mu am éclat, mu rafet yaa ngi lool, ba du am picc, ba du am tache yoo xam ni daanaka pollution bi moo koy indi. Moo tax ñu indi leen bii seen cabinet Biorahma dafa leen savon teint marron chocolat. Savon teint marron chocolat, savon la boo xam ni daanaka rek ay produits yu bio yu naturel laa ko defaree, muy huile yoo xam ne boo ci dee diwoo dina la mën a dimbali ci yu baree baree bari bari. Donc bii muy savon teint marron chocolat, savon teint marron chocolat la, muy saabu bi nga xam ne gis ngeen ko, marque cabinet Biorahma la. Képp ku ko soxla ku ne ak fu mën a nekk, saabu bi mu ngi jar 4000 francs. Nga sangu ci, góor ak jigéen yëpp mën ci sangu, ndax dafay raxas der wi ba mu set, maintenir ko ba du am benn tache tache, te rax dolli day dundal der wi ba mu der wi yaatu, ba mucc ci wàllu ride ak yeneen yoo xam ne day agressé peau bi. Mu ngi jar 4000 francs ci cabinet Bio Rahma. Moo nekk nii, muy savon boo xam ni yow mi nekk Matam mën nga ko am, yow mi nekk Tamba, yow mi nekk foo mën a nekk ci réew mi mën nga am suñu savon bi, muy savon teint marron chocolat, muy savon boo xam ni daanaka rek ku ne mën na ko am. Marque produit Bio Rahma maa ko defar, mën ngeen ko am ci 77 244 98 05. Ñu daal di ñëwaat, mbokk yi, ci beneen boo xam ni muy savon teint marron, savon teint clair. Am na si ñoo xam ni dañu xees, dañu xees bëgg tax xeesaay boobu ñu xees amul lenn lu ko gaañ, lu ko xori. Yenn saa yi ñu for dara diw mu indi leen ay tache ba xaw a indi ay jafe-jafe ci seen wàllu der. Yenn saa yi ñu feebaroon ba noppi, njeexital gi moom ay tache yu wane woon feebar bi. Yenn saa yi sax ñu génn soleil bi wala changement climat bi, wala ñu naan dara mu changé seen der ba yenn saa yi indi leen ay rougeur. Ñooñee tamit dañ leen peral saabu muy savon teint clair. Savon la boo xam ni c'est à base de curcuma. Savon la boo xam ni moo nekk nii, savon la bu am solo boo xam ni beurre de cacao, huile de baobab, collagène, carotte ak aloe vera ak curcuma. Muy saabu boo xam ni daanaka rek soo ko dee sangoo dafa lay rafetal saw der, yanjal ko mu rafet lool, macha Allah. Donc bii moo ngi jar 4000 francs. Moom tamit lañ koy defaree, lañ koy jaayee seen cabinet Biorahma. Ku nekk ci réew mi ak bitim réew, foo mën a nekk ak quantité boo ci soxla rek, seen cabinet Biorahma pare na pour wéy ànd ak yow ci loolu ngir nga daal di ci mën a jariñu. Mbokk yi, dinaa faratal di wax benn produit bu tudd fenugrec, ñu ko dee wax ulba. Nit ñi xam nañu ko, nit ñi dañ koy faratal di ko jëfandikoo lu bari, ndax plante la goo xam ni moo nekk ni. Lii mooy fenugrec. Ku ko xamul, fenugrec plante la boo xam ni dafa bëri ay principes actifs yi ci nekk, ndax loo ca laal lu ne te nit soxla ko ci wàllu dundam, bii di fenugrec, nit ki am diabète, nit ki am hypertension, nit ki nga xam ne dafay jeex, nit ki nga xam ne dafa feebaroon ba noppi bëgg noddantiwaat cëram, bii mooy fenugrec, ñu ko dee wax ulba. Garab la goo xam ni daanaka soo ko dee jël dafay sekki moom mi, ndax moom daf lay dundal saw cër, yanjal ko mu rafet lool. Fenugrec nag baax lool ci wàllu diabète ak hypertension, cholestérol, ak ñi nga xam ne seen tànk yi dafay ruux di tàng, ak ñi nga xam ne dañoo am ay bouffée de chaleur. Bii mooy fenugrec ulba. Fenugrec bi, graine bi, su dee yow am nga ko, ni nga koy jëfandikoo dafa am solo. Su boobaa da ngay jël kuddu gu mag, def ci benn butéelu Evian ou bien butéelu 1 litre, nga def ci ndox, nga bàyyi ko mu fanaan. Soo ko bàyyee guddi gi, le matin soo ndekkee ba noppi, nga jël ci kaas bu mag, nga daal di naan. Soo añee kaas bu mag, soo reeree kaas bu mag. Day raxas sa deret te daf koy purifier mu rafet yaa ngi lool, ba bépp xeetu feebar boo xam ne day song der mën nga ca mucc. Bii ngay gis ni am na poudre, moom la ñu wal def ko poudre bi, muy poudre fenugrec. Poudre fenugrec bi moom dafay dimbali nit ci ballonnement, ay gaz intestinaux, baax lool ci ki nga xam ne moo di diabète, ki amee diabète ak ki bëgg am yaram, ak ki nga xam ne dafa am ay gaz yu nekk ci biiram. Su boobaa ku ci nekk dafa am mode d'emploi. Su dee tamit ki nga xam ne dafa am ay gaz yoo xam ni daf koy nemmeeku ci biiram, biir bi di jooy wala moom bi tension bi wàcc, su boobaa nag moom dafay jël kaas def ci ndox mu tàng, jël demi cuillère à café ci poudre bi sotti ci, bàyyi ko mu sedd, mu filtré ko, naan ko comme du thé. Maanaam su añee ba noppi rek moom lay naan, su reeree ba noppi moom lay naan. Kooku mooy ki nga xam ne dafa am ay ballonnement, ay gaz intestinaux. Waaye bokkul ak ki nga xam ne dafa am diabète. Ki am diabète nag bëgg utiliser fenugrec, su boobaa moom su añee ba noppi day jël demi cuillère à café def ko ci benn kaas, mais kaas bu ndox boobu du doon ndox mu tàng, ndox robinet lay doon, waaye day doon ndox moo xam ne day toll ci 250 millilitres. Su dee kële nga xam ne dafa am ay gaz intestinaux, boobaa moom bu koy jëfandikoo moom day jël demi 250 millilitres, day siy def, da koy xaajal, ndox mu tàng lay def ci digg bi, def ko ci. Boobaa moom lépp lu jëm ci wàllu ballonnement, constipation, su boobaa day tàng. Waaye su dee tamit ki nga xam ne dafa am diabète te bëgg taux sucre bi wàññeeku, su boobaa moom ni muy def mooy day jël kaas bi ñuy ndekkee muy 250 millilitres, def ci ndoxu robinet wala ndox rek moo xam ne ndox simple la, Jël demi cuillère à café fii, yëngal, sotti. Su ko bàyyee 15 minutes, da ngay gis dafay sekki, dafay sekki. Su sekkee, day am pat ci suuf, ndox mi nekk ci kaw. Su boobaa day jël ndox mi daal di ko naan. Su ko naanee, juste day xool li mu lekkoon te amoon sucre. Donc ci boppam fenugrec bi mu naanoon daf koy régulariser ba nga xam ne moom ci guddi gi bu demee wanag, buy dem toilette, buy raxasu, da ngay gis suufam day boo xam ne moom lañ ci diw. Guddi gi su reeree ba noppi, donc jëlaat beneen 250 millilitres, jël demi cuillère à café, sottiwaat ci, yëngal, bàyyi 15 minutes mu sekki, mu jël ndox mi daal di ko naan. Loolee sekki nag, su ko neexee mu utiliser ko. Su boobaa da koy def pat ci kanam bi, day dindi ay taches yu bari. Kon nga gis ne fenugrec baax na, du lu bees, lu yàgg la. Nu mu amee ci fenugrec bi, noonu la amee ci sirop bi. Sirop boo xam ni seen cabinet Biorahma moo ko defar, muy sirop boo xam ni dimbali ci askan wi, mooy marque Biorahma moo defar sirop bi. Sirop boo xam ni ni nga koy jëlee mooy donc yow soo ndekkee ba noppi, naan ci benn kudd, soo añee ba pare naan ci benn kudd, soo reeree naan ba pare naan ci benn kudd, trois fois par jour après repas, muy sirop fenugrec. Mu am ci beneen boo xam ne muy huile fenugrec. Huile fenugrec baax na lool, jigéen ñi dañ koy faratal di ko diwoo ci seen yenn partie, ndax huile bi dafay sekki, ndax graine bi ak poudre bi ni ñuy sekkee noonu lay huile bi sekkee. Moo tax ñi def sport dañ koy utiliser di ko massé woo ci seen muscle yi. Ñi def sport dañ koy utiliser, bu ñuy dem sport dañ koy utiliser, bu ñu ñëwee donc entraîner ba pare, ñaq ba pare, bu ñu tëdd la nuit defaat, bu ñuy woo ci yenn parties yi. Donc bu ñu demee yaram bi mu tàngee, donc dafay dundalaat yenn cër yi. Góor ñi ak jigéen ñëpp dañ koy faral di ko jëfandikoo. Kon donc lii bokk na ci li nga xam ne moom moo di produit. Ñu ñëwaat, mbokk yi, ci beneen boo xam ni ñu ñëwaat ci savon moringa. Nee naa nebedaay, nebedaay dafa am solo ci dund, ñu ko dee wax moringa. Mu am tamit huile. Newoon naa bi mooy savon moringa, savon nebedaay. Nebedaay dafa rek la muy faj dafa bari lool. Plante la boo xam ne njëriñ ca nekk dafa yaatu. Tey buñ ci doon wax sax, daanaka rek dañ ci te am na lu ci xamut, waaye ci tënk muy nebedaay, muy moringa, ñu miin ko lool, ndax dañ koy faratal di ko jëfandikoo lu jëm ci wàllu cere. Mbuum mi lañuy def cere, lépp loo xam ni daanaka wàcc suukar. Moo tax soo xoolee mbuumu saab saab, mbuumu gang, mbuum yu bari yu bari yoo xam ne day ànd ak cere, boo xoolee la ci ëpp am ay principe actif yoo xam ne dafay wàcc suukar. Nga gis ne bi muy moringa, muy nebedaay. Nebedaay bi nag dafa yaatu, plante la boo xam ne moom bàyyi ko ci ndax ñoom ci ay jamono Égypte, ci jamono pharaon yi, ci Nil bi noonu, ngir ñu mënoon a naan ndox mi, doomu nebedaay bi ci boppam bu weex bi lañu doon toj, jël def ci île bi ndox mi pour ñu mën ci naan. Ci jamonoy pharaon yu njëkk yi, foofu ca Nil bi, ndox moom bu ci bëggoon a naan, buñ ci tànqee ba noppi, dañuy daal di jël doomu nebedaay bi, dëbb ko, suy ko ci biir, mu purifier ndox mi ngir ñu mën ko naan. Kon nga gis ne loolu yàgg la. Yoo xam ni dañu fay daje te ñu bañ daje yooyu am ay feebar yoo xam ni dafay wàlle, waaye ay feebar yu am solo. Par exemple, école buy ubbi, xale yi di jàngi, wala yenn bërëb yi nga xam ne day dajale ay mbooloo, su boobaa ñoom dañ doon def prévention lañ doon def ci jëm ci wàllu nebedaay. Daanañu jël li nga xam ne moo di xob bi, xas bi, fleur bi, suñ ko paree dañ ko doon baxal. Suñ ko baxalee ba mu bax, ñu daal ci sangu, jàpp ci, naan ci. Loolu moo leen doon ba fépp feebar. Ndax gis ngeen li ñuy dund nii muy coronavirus, nee naa leen du lu bees ci àdduna, yàgg na. Ndax li nga xam ne moo di peste bi jaar na fi, def fi lu mu fiy def. Li nga xam ni moo di malaria bi jaar na fi. Ay tey dundoon nañu ko, te ay téere yu bari xaatim nañ ko, bind nañ ko. Ba boo demee archive nationale yi, di nga ci gis ci loo xam ni daanaka day wane ne li fi jaar, ñi fi nekkoon daan nañu xeex ak moom. Moo taxoon ci Égypte.
doon ubbi fi xale yi di sàkkoo xam-xam, daanañu gis ne lu jëm ci wàllu crise épilepsie dañ doon bari lool. Moo tax ba école ubbee ci yenn dëkk yi dañ doon Moringa bi nag, nit ki am diabète mën na ko utiliser. Boo xam ne suukar, ndax nit mën na am diabète di am muy naan, loolee muy naan di suukar si, mu yaakaar ni kon wàcc na, te alors que suukar si daa am ci bu mu nëbb. Mu sol mu xëy suba fièvre dugg ko, ñu jël ko yóbbu ko hôpital, ñu xool ko, defal ko perfusion, ñu xool ko. Ki koy faj su amul teey day jàpp ne suukar si nekk ci moom ko manqué, ndekete suukar si daa nëbb. Su boobaa mu jël perfusion bi nga xam ne suukar la, mu daal di ko solal, suukar ba déclenché wu daje rek suukar si, mu nekk dans le coma. Waaw, loolu day dal Sénégal yu bari, docteur yi sage-femme yu bari daf leen di dal. Moo tax lépp dina naan loo xam ne day nëbb sa suukar ci yenn cër yi. Nga dem hôpital, ñu gis ne da nga manqué suukar, ndekete manqué woo suukar, suukar si moo am cër bu mu ko nag li mu gis rek lay mentionné. Nit ki dafa manqué suukar, dem jël suukar, jël perfusion bu am suukar, perfusé la ko, nga mu dugg sa yaram, suukar si nëbboon génn, day suukar bi, suukar si ëpp, nga nekk dans le coma, mu toj xëtër bi. Moo tax ñu bëri jékki-jékki rek toj, day toj ci biir. Su tojee ci biir ne kat day nelaw, mais daawul yeewu, ndax am na lu muy yàq ci biir. Moo tax chaque jour ñuy wax nit ku nekk looy naan, lépp looy naan na am li ngay naan lan la, lépp looy naan na su ëppee lu ne daanaka rek mën na indi ngaañ, waaye su néewee mën naa indi ngaañ. Moo tax ñu ne respecté dosage. Yow mi am fi rek, léegi nit ñi dañ doon jël li nga xam ne moom moo di moringa bi di ko def ci lekk. Déedéet, yooyu tamit ay yu yàgg la, ndax su dee yaa ngi jël sunguf di ko def ci lekk, di ko lekk, te loolu ngay lekk su bëree sa yaram day bloqué say rein. Sunguf du seey. Waaw, boo ko defee ci lekk, lekk gi am xorom wala lekk bi am suukar, nga lekk ko am lu des, su la Yàlla may fan wu gudd, booy génnaat insuffisance rénale mën na laa jàpp. Su boobaa dañ ko jox ne leneen, ndekete la nga doon lekk mu bari dem ba rein bi mënatul liggéey, mu bloqué rein bi. Kon nga gis ni ku doon jël moringa nebedaay sunguf di ko def ci lekk, na ko bàyyi. Li gën mooy nga infuser ko, filtré ko, naan wu civilisé. Su boobaa nag ñu ne su dee yow da nga bañ di fàtte, ndax yenn saa yi dina am lu muy teg fàtte ko, muy ay signes yoo xam ne dañ ko dund. Signe yenn saa yi dina teg dara fàtte ko, muy signe yoo xam ne am na lu ñuy alerté, mën na doon ci AVC wala yenn xeet yu mel. Nit mën na tudd turu nit ba mu yegg fàtte, nit mën na bëgg bind bàyyi ko fàtte ko, nit mën na jékki-jékki rek di wax mënatul wax. Yooyu muy ay signes AVC yoo xam ne dañ koy dund. Moringa bi muy xob bi prévention la ci loolu. Su boobaa nag yow, su boobaa xob bi soo ko amee ndékki le matin, au lieu nga ndékkee café, léegi nag xobu moringa bi ci boppam mun ngay jël infuser ko, ndékki, def ko ndékki, nga naan ko. Naan boobu nga koy naan mooy tax doo fàtte. Ñu ñëwaat ci ki nga xam ne dafa amee diabète, bëgg utiliser moringa. Su boobaa moom nu muy def mooy dafa jël benn kaas bi ñuy ndékkee, kaasu 250 millilitres, mooy kaas bi ñuy ndékkee, mu def ci ndox mu tàng, mu jël ci moringa poudre bi rasé kuddu gu ndaw sotti ci. Su ko sottee da koy bàyyi 30 minutes. Su ko bàyyi 30 minutes, mu filtré. Su ko filtré am benn kaas, mu xaaj kaas bi. Su xaajee kaas bi day def avant muy lekk Benn xaaj, xaaju brut bi, benn bi lay naan. Su lekkee ba pare, beneen xaaj bi ci des mu yokkaat ci mu fees, mu daal di nga xam ne suukar si mel ni looy dajale rek ba guddi nit ki dem wala mu génne ko. Donc mu ñëwaat ci ki nga xam ne dafa am diabète, diabète type 2, te bëgg utiliser li nga xam ne mooy moringa. Su boobaa moom nee naa day jël benn kaas 250 millilitres, kaas bi ndékki lay jël, jël kuddu moringa rasé, sotti ci, bàyyi ko 30 minutes mu filtré. Su avant muy añ, xaaju brut bi moom lay naan. Su añee ba pare ba 30 minutes, beneen xaaj bi des da ci yokkaat ndox ba mu fees, mu daal di ko naan. Su ko defee li mu naan ak lekk gi day nekk ci biir, ci digg bi, ak lii day dajaloo. Su dajaloo, su guddee, su demee wax daf koy génne. Da ngay gis raxasoo loxo bi. Mais waajuram, papaam ak yaay, donc famille am nañu diabète. Moom waxuñu ko ne da ngay diabète, mais dañ ko ne soo wàññi suukar si kanam tuuti, fekk 10 ans. Bëgg tamit moom tamit ku ko dimbali. Ki diabétique, wax nañ ko ni mu koy utiliser. Ki diabétique nee na ni mu koy utiliser mooy une cuillère à café, 250 millilitres, nga infuser ko 30 minutes, nga xaaj ko, brut bi nga naan, beneen bi nga yokk ci ndox après repas. Donc deux fois par jour, après midi ak boo reeree ba noppi. Ki amul diabète nag te si famille am na ku am diabète te moom risque bañ na ëllëg diabète dal ko, su boobaa nag ak moringa bi ni mu koy utiliser mooy dafa jël benn butéelu 1 litre, ba 1 litre lay jël, mu tàngal ndox ba mu tàng. Ok, su tàngalee ndox ba mu tàng, mu jël kuddu bu ndaw sotti ci ndox bu tàng bi, maanaam bu tàngalee ndox bi ba ndox mi tàng ci gaz bi, mu wàcce ko. Su ko wàccee, mu jël kuddu bu ndaw rasé sotti ci, yëngal, ub ko 30 minutes. Su ko ubbee 30 minutes ba pare, mu jël ko def ko ci benn butéel. Moom muy def, day bàyyi ba su añee ba pare, jël ci benn kaas bu mag naan. Su ndekkee ba pare, jël kaas bu mag naan. Su ree kaas bu mag ak tuuti li ci des mu naan. Moom daf koy def 3 jours. 3 jours yi day jël 1 litre, après mu noppalu 15 jours, reprendre yeneen 3 litres, noppalu. Moom mi nga xam ne prévention la ci jëm wàllu diabète, day jël 1 litre, 1 litre da koy naan 3 jours, chaque jour 1 litre. Après day noppalu 15 jours. Su noppalee 15 jours, mu reprendre un un, 3 litres, ça fait six bouteilles lay jël. Boobaa nag mu noppalu, parce que bu ko di ko jël, suukar si day wàññeeku ci moom. Kon donc moom li mu jël ni day renforcer système bi immunitaire bi, renforcer organisme bi ba mu def li muy def ba du am benn jafe-jafe. Donc loolu léegi nag, ki nga xam ne dafa bëgg utiliser doomu kii bi, doomu moringa. Moringa bi am na benn xob, doom bu ndaw bi ron naa ko fii. Ko gis doomu moringa bi, ñi bëgg utiliser doom bi ci boppam, foog nga gis ko, foog nga xool ko la. Ok, waaye ñu bëgg utiliser doom bi, bi laay wax bii, ñi nga xam ne dañ ko am bëgg ko utiliser. Xam nga bii nit ñi dañ koy def nii. Soo ko defee nii, soo ko gisee nii, boo ko defee nii, doom bi ngay am. Gis nga doom bi dañu ne donc nit waru moo ci jëlee ñett sax yéeg ko sax da ngay miir, parce que dafa am poson, dafa am tooke ci biir. Moo tax ñu ne la soo koy utiliser da nga laaj ku ko xam, sinon mën nga ko jël di miir, parce que day wàcc suukar lépp, day raxas suukar. Moom day raxas. Waaw, te li raxas baaxul ndax suukar dafa bokk ci doomu aadama. Léegi nag bii nii ngay gis, am na ñu jël ko yëy nit li boo ko yëyee.
Beneen semaine bi day changer sel, lépp lu nekkoon ci butit bi. Donc ay ñi amoon ay hernie hiatale, ñi amoon ay ballonnement, ñi amoon ay gaz, ñi amoon ay hépatite, yooyu gis day raxas butit bi, da koy gis. Loolu noonu da koy nettoyer, da koy filtre, da koy nettoyer ba semaine boobu da gis boo demee sel bi si peau bi, si kaw sel bi day mel ni lu tax ci nekk. Noonu la ñuy utiliser. Soxla nga koy yéey, bul ko yéey. Soo ko yéey day yàq sa bëñ. Yéey ñetti doom nga naan ko rek nga ñiir, parce que day wàcc suukar. Moo tax ñu ne la soo bëggee mu jariñ la, da jël bii def ko comprimé. Soo ndekkee ba pare nga naan sa ndox, bul ko ragal. Soo añee day seey. Gis nga ni ma la wax, day seey. Ok, gis ngeen, day seey. Ok, soo añee ba pare defee lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche nga arrêté. Léegi lundi bi nga xool sa sel bi day changer couleur, day mel ni ci kaw sel bi day mel ni lu tax moo ci nekk. Donc di vider, di vider. Ñi amoon constipation chronique sax day nettoyer affaire yi. Ñi amoon feebar biir yu metti sax dafay nettoyer seen kii. Ñi amoon ay problème hépatique dafay nettoyer seen kii. Noonu la ñuy utiliser plante. Soo bëggee mu jariñ la, plante noonu lañ koy utiliser, mais pas bul nangu di jënd plante di naan rek, jël butéel di naan. Ëllëg mën na la indil jafe-jafe ci sa wàllu foie, parce que hépatite mën na doon hépatite boo xam ni ay garab a ko def. Waaw, xam ne hépatite yoo xam ni garab moo def mbir mi am hépatite, du virus, du ay deret yooyu noonu, ay yeneen détails. Li koy indi mooy garab gu mu doon naan moo yàq foie bi. Yooyu tamit donc wax naa leen ci poudre bi, wax naa leen ci doom bi, reen bi ci bopp, reenu moringa bi prévention la ci jëm ci wàllu prostate, moo ci gën a ay. Prévention la lu jëm ci wàllu prostate. Su boobaa reen bi ci boppam dañ ciy dagg lu toll nii sa loxo. Donc nga wut butéelu Evian, raxas ko, bàyyi ko ci biir muy sàppi. Donc macération, nga bàyyi ko ci biir muy sàppi, ngay naan. Moom dafay raxas, en plus dafay dimbali nit ki ci wàllu tuur ndox ak tuur ndox buy dagg, ay lithiase wala yooyu. Prévention la ci jëm ci wàllu diabète. Nee naa la poudre bi soo ko amee ni nga koy utiliser, wax naa la ko. Wax naa la doom bi bul ko di yëy, déedéet, def ko comprimé di ko naan 7 jours, septième bi feebar bu biir boo amoon suñu borom mën na laa dimbali. Wax naa la tamit ne la li nga xam ne moo di reen bi baax na lool, prévention la ci lu jëm ci wàllu prostate. Su boobaa da ngay wut bu toll bant bu toll nii, nga xooj ko ci ndox di ko naan noonu. Même kii am saw muy dagg wala kii baax na. Ki nga xam ne dafa amee épilepsie sax baax na ci wàllu li nga xam ne moo di moringa. Su boobaa ki amee épilepsie muy daanu, su boobaa dafay jël fleur bi, jël xob bi, jël xas mi, jël bant bi, jël reen bi, jël doom bi, mu daal di ko baxal. Su ko baxalee ba mu bax, mu xaaj ko ñaari xaaj, mu sàq ci tuuti, def ko ci benn butéel. Li ci des mu sangu ci. La ca desaat da koy day jël, bu ko baxalee ba pare daf ciy tibb tuuti, teg ko na li def ko ci benn butéel, ndax daf ci war a naan. Ñaareel bi su paree la ca ñetteel bi day jël leneen mu def ko ci beneen pot, parce que après bii daf koy sango, bii daf ciy guux kaasu ataaya. Su ca noppee waaw, parce que da di ay plante yoo xam ni dañoo am ay secret. Nee naa la plante boo gis suñu borom dëxëñ na ci secret woo xam ni daanaka rek mën na dimbali nit ki ci lu bari. Moo tax ki amee épilepsie, jëlal fleur bi, lépp lu nekk ci garab bi rek jël ko, wut nga baxal ko. Soo ko baxalee nga ñaan suñu borom, donc mu dimbali la ci, nga sangu ci, naan ci, jàpp ci, saraxndiku ci, ndax lii lay jàpp ak yi ak yi ni mel, nga jàpp ci comme ni ñuy jàppoo, nga ñaan suñu borom. Ndax fële ci Égypte noonu lañ doon def, ndax ñoom loolu daf leen dafa bari woon foofu, ay daanu crise, daan ñu nekkoon ci wetu Nil bi, loolu dañ leen da leen doon dal. Moo tax ñoom dañ doon farataal di jël lii di ko defee noonu, te buñ ko defoon suñu borom daan na leen dimbali. Soo demee ca Inde, ñoom doom bii, soo demee Inde ñoom duñ ko naan, duñ ko lekk. Ñoom lii comme ni ñuy jëlee ñun def ci ndox mi nga xam ne ci dex gi lañ ko jëlee ngir bëgg ko naan, ñun eau de javel lañ ciy def parce que loolu la ñu miin. Mais ñoom boo demee Inde, ñoom bu ñu jëlee ndox ci seen déeg yooyu te ñu naan, su boobaa ñoom bii la ñuy jël, li la ñuy jël rek. Bu ñu ci jëlee 10 doom, ñu dëbb ko ba mu dëbb, 10 doom yi def ko ci paanu ndox. 10 doom yi ñuy dëbb mooy équivalent wu paanu ndox. Moo tax su boobaa boo demee ci Nil ba, boo demee ci Inde, ñoom dañuy jël yooyu yëpp def ko ngir naan ko, te Yàlla def leen di dimbali. Ci wàllu beneen bi ñu ñëwaat ci beneen ba léegi rek, jëm ci wàllu moringa bi. Bii mooy huile moringa. Huile moringa mooy nebedaay. Adja Tabin Lo, li ñuy waxtaanee mooy nebedaay, moom mooy moringa lañ koy wax. Am na yeneen làkk yu koy wax yeneen i tur, waaye li gën a fës mooy moringa. Ñu ko dee wax nebedaay, muy mbuumu saab-saab bi ñu miin, bi nga xam ne daanaka du ñàkk ne mës nga ko jëfandikoo ci cere mu neex lool. Mooy huile am, huile moringa bi baax loolu, prévention la ci feebaru der, eczéma. Xale yi nekk tugal, ñoom li leen di sonal mooy eczéma. Bu école ubbee, seen yaram bi day am melokaan bu mu mel, ba melokaan woowu bu ko melee, bu dee ñun Sénégal, Afrique, jàng ak ñoom, waaye bu dee tugal dañ koy ragal. Su boobaa dañuy wax xale bi mu toog, te xale bu amee tâche ñu toogloo ko, nit ñi di ko raw, su boobaa mën na ko yàqal jàngam. Moo tax wutal ko bii di huile moringa, ak ki am psoriasis ak ki am xeetu feebaru der, dee ko faratal di ko diwoo. Donc bii baax na. Léegi nag loolee lañ jël nag tëgg ko def ko saabu, saabu muy saabu moringa, saabu nebedaay, saabu bi feebaru der. Kon mbokk yi, xam naa ne du ñàkk rek dinañu mën a jox leen dox daje, ndax gaa ñi daanaka ñoom may woo. Voilà, kàddu gi ngeen àndoon ceeg Abdoulaye Ndiaye, di leen ñaanal ku ci nekk fa nekk, suñu borom defal la jàmm bu sax lépp loo xam ni wax nañ ko fi mu doon njariñ boo xam ni daanaka rek ci ne ñun daf koy xam ne ko ràññee ko ba képp lépp lu jëfandikoo rek ci wàllu garab xam ni Yàlla xamal la dafay laaj ndax am na ci yoo xam ne daanaka rek bokk na ci la ñuy sonal. Boo xoolee juróom-ñeent yëpp AVC moo leen dóor. Nit a ngi dox am avenir ci benn affaire, jékki-jékki AVC na ko noonu doo fi def. Pourtant lu ñu mënoon a prévenir.